Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey ko am gàmmu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew kum ci dem sa xew dana siw raasi leen ko yéen ñi dafay.
Ñu Yàlla boole jamaano tax wax dëgg Yàlla fu ñu taxaw mën a siggi ci suñu kanami nawle muy Mawlaaya Seydi Khalifa Basir. Ñu ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te am jàmm ak ku ne amin. Yàggam fi moom waxuma la ñun moom li ñuy njëriñ ñun xam nañu ko, waaye weesu na sax suñu njëriñ ñun rek, ñun ñi nga xam ne ñooy njabootam, waaye njëriñu xeet wi la, njëriñu umma bi la, waaye sax gën naa yaatu loolu, njëriñu àdduna la, ndax moom jëmm yërmande la. Ñu ngi ñaan Yàlla mu sàmmal ñu saahiram, sàmmal ñu baatinam, lu mu dund day ndaw ko daal. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu, dañuy dàqante waxtu bi ci gàttal, di la siyaara, di la ndokkeel, di la tatagal yaag sa mboolem mbokk yi nga bokkal Mawlana Jomar jógee ci xadara bu sell ba comme ni ñu ko waxee. Di la wax ne ñëwaat ngeen ci seen dëkk, dëkk boo xam ne bu ngeen toogoon Daaru Salaam wax dëgg Yàlla sàkku ñu indi gàmmu gi gàmmoo ko foofu plaisir lañ koy defee. Alhamdulilah bi ngeen ñu yéenee yiw am woyof ak déplacé wu ci mbooloo nga xam ne kenn rek bu fi teewoon ñun doy nañu sëkk, ngeen def mbooloo ñëw ngir Yàlla ak suñu jëmmuy xew yi, waaye ngir Yàlla ak taalibe. Ñu ngi ñaan Yàlla bëri seen kem ci xadara bi te xaasa leen ci seen barke maam Mawlana Seydi Alaaji Omar ibn Ali radiyallahu anhu. Xam naa ne du ñu guddal présentation yi moom nañ la koy bàyyee, boo ci yegsee di nga ko def yaag sa mboolem mbokk yi nga àndal incha allah. Waaye nag fokk ñu sant Yàlla, sant Yàlla ci lan? Ci dimbale gi mu ñu dimbale boole ñog waliyu kamal muy Mawlana Seydi Alaaji Omar ibn Ali. Waaye nag ñuy tombé jamaano ak borom jamaano Mawlaaya Xalifa Basir. Sëriñ bi lii njëkk moom leneen moo xewoon. Wax dëgg Yàlla lii ci ay ndaw yu mel ni ci ay góor ak jigéen di taxawal lii baaxu ku ñoon a gis. Yàlla nga ko dogalee ci barke Mawlana Xalifa Mamadou Basir, moom la jamonoom tombeet lii barkeem ci la li amee. Alhamdulilah bu njëkk 31 décembre yeeg 24 décembre yeeg yeneen yëpp am na beneen façon bu ñu ko doon feetee. Fi mu ne kenn déggatul musique, kenn déggatul sabar ci 31 décembre yi. Fi mu ne dimanche yi ak samedi yi yëpp nit ñi seddoo nañu ko ba fi ne jour ordinaire yi ci lañ jël gàmmu yi. Loolu alhamdulilah Yàlla ak barkeem la. Ñu ngi ñaan Yàlla lu mu fi yàgg doyut ndaw. Ñu ngi nuyu mbooleem waa dëkk bi, jaare ko ci buntu dëkk bi wala ñaari buntu yi, muy imaam ak borom dëkk ak mbooleem njaboot gi njaboot. Waaye nuyu mbooleem gan yu tedd yi nga xam ne ñëw leen fekkee si lañu bis bi ngir Yàlla ak taalibe ak fu ñu mën a jógee, ñuy ñaan Yàlla wuutuñu ci ñoom, jëflante yi ñoom ci yiw. Kenn ku nekk sa tànk yi nga teewee fii ak ya ngay wàññeekoo di ñibbi sa kër yëpp, daan Yàlla def bu muy yéeg waaye maqaama, def ko si beeg waaye bàkkaar. Ñuy ñaan yiw wi nga xam ne ñun ñoo sabab lii, yal na Yàlla boole ñu yiw woowu, luñ ci am yal na Yàlla jox leen ko. Ñu ngi nuyu mbooleem suñu yaay ak suñu rakk ak soxna yu baax yi nga xam ne ñooy soxna daayira yi, waaye di nuyu mbooleem waa daayira bi jiital ko ci Alaaji Mor bu ñu ko waxee tudd nañ ñëpp. Nuyu mbooleem ndaw yi nga xam ne ñoo dëkk dëkk bi. Lii bu ñu ko taxawalee mu ànd wala mu baax mel nii, Yàlla ak ndaw yi dëkk bi la. Wax dëgg Yàlla suñu yéene ak suñu mbégte ci ñoom lottu na ci suñu làmmiñ ñu leen di ñaanal, waaye ñu ngi la koy dénk ndaw yi dëkk bi, sëriñ bi, seeni góor ak i jigéen, nga ñaanal la ñu leen Yàlla yiw seen mboolem mi càkku defi àdduna Yàlla defal leen ko, te it ànd ak wér. Buñ demee bis be ñoo la naan Alaaji Omar, yal na Yàlla boole leen ci ñu koy gis incha allah. Mbégte la moo xam ne bu ñu ko bëggee wax suñu làmmiñ day lot lool, waaye fokk ñu feeñal ko ci kanam sëriñ bi. Dañuy bañ a dugg ci lim, bu ñu xasee dugg rek dañuy daal di gàtt, ndax buñ limee duñu mën a desal. Waaye ñëpp rek, képp koo mën a doon góor wala jigéen, nga dugal sa loxo ci bis bi, ci sa ñaq, ci sa ñuqi ñuqi, ci sa ñaan ak noo ko ci mën a dugalee, ñu ngi lay wax ne gis nañ ko.
Ñu ngi koy seedeel sëriñ bi ci kanamam ne gis nañ seen teewaay yéen ñëpp ak seen taxawaay ci bis bi, bëgg ko ba gën ñu koo bëgg. Loolu moom gis nañu ko, ku nekk fa nga jàppe woon gis nañu ko. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di sant sëriñ bi mu ñaanalal ñu leen Yàlla incha allah. Ci gàttal rek foofu lañ bëgg yem ci kàddu yi nuyoo ngir dàqante temps bi. Su ko defee ñu jébbal kàddu gi sëriñ bi, comme moom rek lañuy déglu. Su ko defee ñu commencé gàmmu gi incha allah.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey. Ko am gàmmu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew, kum ci dem sa xew dana siw. Raasi leen ko yéen ñi dafay.